Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Yéen a ngi si Daaru Sunna. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di laajte ana Cheikh Abdallah ak Ibn Hajar ak Cheikh Yahya ak doomu Ismail. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa képp ku dugg rek nga tapote, partager live bi, su ko defee ñu waxtaan lu aju suñu wàllu diine. Cheikh Abdallah, Cheikh Abdallah, maa ngi lay nuyu di la ziar. Na mën naa aaya alquran yi. Taal nu'minu saa, ñëwal Cheikh Abdallah. Kon mbokk yi, képp partager live bi, su ko defee ñu waxtaanee suñu diine bi nga xamante ni suñu texe àdduna ci la nekk ak suñu texe àllaaxira ci la nekk. Nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala, loolu moom moo tax mu indi ñu fi fii ci kaw suuf, nañu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon mooy suñu jubluwaay ci kaw suuf. Cheikh Abdallah, maa ngi lay ziar nag. Temps yi moom dañuy am ay gan, moom moo tax des fois du ñu mën di waxtaan.
Ah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdallah.
Ñu si jàmm, naka yitte yi?
Alhamdulilah, ñu ci jàmm. Naka njaboot bi?
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka njaboot gi?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tey lan nga mën a baaxe mbokk yi ci wàllu Ma ne lan nga mën a baaxe mbokk yi ci li tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf?
Ah, dégguma.
Mën a baaxe mbokk yi. Parce que léeg-léeg nit ñi dañuy fàtte li nga xamante ni moom moo tax ñu ñëw ci kaw suuf.
Ay xéewal nekk ab jullit.
Xamante ni moom mooy
Ne xéewal bi ci gën a rëy mooy xéewalu nekk ab jullit, parce que sunu borom loolu la wax: laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan minhum. Yàlla baaxe ne ñi nga xamante ni dañoo gëm bi mu yabalee yonent boo xamante ni ci ñoom la bokk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwam ci àdduna bi, maanaam ak mbaax la ci ñun ak ab texe. Ala kulli xaal, li ñuy dénk ñëpp rek, di ko dénk sunu bopp, mooy ñu daal di góorgóorlu sàmm njaboot gi, xiirtal leen ci li nga xamante ni mooy ñu jaamu Yàlla, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ne àdduna bi fi mu toll ni moom ni muy doxe moom, subhanallah, Yàlla nañu Yàlla jéggal, mais wallahi ni muy doxe baaxul. Ndax comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek: annaasu niyaamun wa iza maatu tabaqu. Ñëpp a ngi nelaw, mais ku dee di nga yeew.
Ala kulli xaal, booy xool société bi ni muy doxee nii, nga xam ne nit ñi dañuy nelaw, nit ñi dañoo dégager seeni responsabilité ci li nga xamante ni mooy ni ñu waroon a taxawee ci société bi. Moo tax ala kulli xaal, yàlla na Yàlla sàmm rek, yàlla na Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim, Yàlla sàmm njaboot gi, sàmm mboolem jullit. Macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm ko. Bismillah, ñëwal ba ci kanam. Ma nekk ak ay gan nii quoi.
Dëgg la, dëgg la, gis nañ loolu. Man sax li ma gën a yéem mooy Sénégal, seen làmmiñ wu rëy wi nga xamante ne moom la nit ñuy yore, jàpp ne diine bu extraordinaire mi ngi fi. Waaye boo xoolee ci feet yi rek ngay xamee ne diine bu authentique amu fi, ndax mbedd yi foo tourner, génn naa sànq toute la journée ak temps yi yëpp, maa ngi gis fu nekk fii ci Dakar ñu ngi ko taaral ba nga xamante ni danga naan sax lan moo xew. Nga xamante ni mbedd yëpp a ngi fees, surtout jamono ji may wax ak yow, dëkk yëpp a ngi tàkk ci leen ay jeux de lumière, ay taar-taar, lépp rek ngir feete loo xamante ni bokkul ci lislaam, feete loo xamante ni la ko sabab mooy nit ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom ñoo ci wutal Yàlla subhaanahu wa taala, naaudu billah, li di doom. Léegi mu dem ba nga xamante ni jullit ñi dañ ko boole ci seeni programme. Jullit ñi léegi boo ciy wax sax dañuy foog ne yow da ngaa tardé, wala yow da ngaa metti, wala yow daal dina dëkkale foo xamante ni yow dëkkoo fa, te fekk ne yow da nga bëgg ñu dellu ca cosaan ba. Mooy lan? Ñu dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaaba yi, ndax loolu moom moo mën a muccal xeet bi, comme li imaam Malik waxoon, xeet bi dara mënu leen defar, dara mënu leen muccal lu dul la nga xamante ni moom moo muccaloon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña topp ci moom. Loolu dong moo ne mën a muccal. Waaye sinon dañuy nekk di pelamtu di dem rek, dañuy pelamtu di dem rek, nga xamante ni nit ñi amatuñu valeur, mag ñi rawatina ndaw ñi. Nga xamante ni xoolal pari foot ni mu mel fii Sénégal, xoolal sàngara, te façon sàngara bu ne ak façon luy màndi bu ne rek génne nañ ko, te lépp ñu koy utiliser mooy doomu jullit yi, ñoom ñoo koy utiliser. Léegi fa fii ban l'islam moom moo fi nekk bu extraordinaire? Ban l'islam moom moo fi nekk ba tax léeg-léeg sax ñuy diir seen mbagg lu mel ni Arabie Saoudi, lu mel ni naar yi, di leen diiri mbagg? Te fii li fi nekk comme l'islam, l'islaamu njaxas la. Benn bu ñu bokkaalewul Yàlla, bu ñu deful ay shirk, ña ngay def ay bidaa. Suñu deful ay bidaa, ñi ngi jël ay mooy Yàlla njaxas ko ci diine gi, wala léeg-léeg mu nekk ay njabar. Nga xamante ne xoolal TikTok bi rek, xoolal TikTok bi, mënoo défilé te gisoo koo xamante ne day wax ci njabar. Léegi sax njabarkat yi dañuy taal live, seetkat yi dañuy taal live. Léegi fii nii kan moo fi mës a gis live boo xamante ne Arabie Saoudi la, boo xamante ne ñoom dañoo taal live naan dañuy jàngale njabar wala dañuy seetal nit? Ku ko mës a gis na ko indi. Doo ko gis. Beneen bi wala nga gis.
Ballonnement mooy biir bu am air.
Des fois ma romb benn musicien
Seen biir, est-ce que amul ballonnement?
Wala DJ animateur taal live am, nee na day bëggal nit ñi.
Waaw, ballonnement mooy am air kay, loolu ma.
Nee na
Ballonnement mooy air.
Nee na day bëggal nit ñi noonu, nga gis ko romb ko mu taal live. Léegi est-ce que lii saoudien yi dinañ ko def?
Taal live naan dañoo nekk dañuy bégal nit ñi ci ay tëgg ak fecc ak musique ak yu demee noonu. Kon Sénégal li fi nekk diine la boo xamante ni diine njaxas la, te Yàlla subhanahu wa taala soxlawul diine boo xam ne dañ ko njaxas. Yàlla dafa wax ne wama umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin. Yàlla neen digaluma leen lu dul ngeen jaamuma, ngeen sellalal ma diine gi. Mooy diine boo xamante ni bu authentique la saxaaba yi nekkoon, nga xamante ni caaxaan du ci dugg, bokkaale du ci dugg, naka noonu bidaa du ci dugg. Lii la moo tax xoolal Sénégal fan lay neex, kañ lay neex, li ñuy def naka lay àndeek réew mu neex? Déedéet, mënta nekk, parce que dañoo bëri ay feet yoo xamante ni ñun ñoo ci yàq suñu xaalis, ba pare di ci yàq suñu temps, di ci mooy Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg mu nekk yoo xam ne ay bidaa la, léeg-léeg mu nekk yoo xam ne dañ ciy def ay bokkaale Yàlla. Léegi réew mi naka lay mën a avancer? Temps yëpp ay feet la nga xamante nit ñi dañuy dajale seen alal. Maa ngi romb dégg nit ñi di am kenn kuy jaay pétale, mu naan 1000 francs am na, 2000 am na, 3000 am na, 4000 am na, ba 5000. Oto bi ma nekkoon ci la romb, suñu oto bi romb, te leer na ma ne boo moytul continuer ne am na ñoo xamante ni lu ëpp loolu la ñuy jëndee ci ay pétale. Xoolal tey ci guddi gii ak ci semaine bii nii ñaata lañ ci ñàkk ci loo xamante ni après dañ koy taal sànni ko mu naaw nii. La xawla wala quwwata illa billah. Léegi lii avec ça te dëkk bi xoolal ni mu dëgëree, nga xamante ni ndóol gi mi ngi fi. Léegi am ñoo xamante ni ñoom uniquement dañoo ñëw pour taal seen alal, pour taal seen alal ngi ba pare nag léegi après bu ñu waxee ngeen jaay rëy làmmiñ ne diine gi fi nekk, mag ñi liñ fi bàyyi, nangam nangam yu demee noonu. Da ngeen di nax seen bopp rek, vraiment da ngeen di nax seen bopp. Am yoo xamante ne ay jeux de lumière, ay guirlande, ay nangam ay nangam yoo xamante ni xaalis bu baree baree bari nga ñàkk ko ci benn guddi wala ci temps yëpp nga ñàkk ko ci à cause de lan? Fête boo xamante ni yow sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Buñ ci jógee nga jékki-jékki màggal yi ñëw, gàmmu yi ñëw, ñu defaat même chose, dajalewaat xaalis yi, yàqaat ko ci loo xamante doo ci am payoor. Xam nga tabaski lañ ciy rendi, loolu Yàlla dala koy fay, dala koy dencal, ndax Yàlla moo la digal tabaski bi. Waaye yeneen feet yi nga xamante ni moom la ñuy def, yii di ay bidaa, yii di ay shirkiyaat, yii di ay fo, loolu duñ ci am payoor. Ba pare tam day daaneel suñu économie. Moo tax maa ngi déggoon benn waxtaan docteur Ahmad Lo mu ciy wax lu am solo. Mu ne xoolal, mu ne boo laajoon secteur boo xamante ni dafa nekk ci grève, comme masalan secteur de santé wala secteur boo xamante ni masalan waa Sénélec wala benn secteur boo xamante ni dañu nekk ci grève, nee na xoolal ñaata ci ay milliards la ñuy ñàkk ci ay heures wala ci journée wala ci 2 jours. Xoolal exemple tey transport bu fekkoon dafa grève, da ngay gis ñaata lañ ñàkk ci jamono jooju noonu. Léegi temps yi yëpp ay fête la, ñaata la ñu ñàkk, sans compter li nga xamante dañ koy dépenser te li nga xamante dañ koy yàq, yàq la, ndax fête bii nii yàq dong la ci, yàq dong la, lu ci bari yàq la. Sans compter yi nga xamante ne ay bidaa la, nga xamante ne dañ cee rey ay junni junni nag. Moo tax dem na ba nga xamante ne Sénégal mënuñu fournir seen bopp nag bu doy, yàpp bu doy. Sénégal lan moo tax période tabaski ñuy tijji frontière yi? Période tabaski dañuy tijji frontière Mali, Mauritanie, ñu ñëw ñoom ñu jaay si ñu xar. Ñoom xanaa tabaski wuñu? Maliens yi xanaa tabaski wuñu? Mauritaniens yi xanaa tabaski wuñu? Lan moo tax ñun mënuñu jaay suñu bopp xar, mais ñoom ñoo ñuy mujjee jaay xar, te ñoom ñooy jaay seen dëkk xar, Maliens yi ak Mauritaniens yi? C'est parce que lan la? Ñoom ñun fête yu bari yi ñu am Ak puukare bu bari bi ñuy def, ñoom duñ ko def, ñoom duñ ko def. Léegi xoolal, da ngay dajale ba at bi di waaj a jot, léegi après nga jékki-jékki ñoom ñu dugal seeni xar wala seeni nag, màggal yi, gàmmu yi. Léegi après ñoom nga dajale sa xaalis, après nga jox leen ko, ñoom ñu yóbbu ko seen dëkk. Moo tax ñoom seen économie di gën a yéeg. Léegi yéen loo leen dajale ci xaalis, ñoom ngeen koy dem ngeen verser leen ko, jox leen ko, ngeen lekk ko, yi ngeen gas ko suul, yi ngeen xawaaree ko. Après léegi su ko defee ngeen recommencer waat à zéro. Léegi kon dafa mel ni que ne ñun sous région bi dañuy liggéeyal, Maliens yi dañuy liggéeyal, dafa mel ni tamit Mauritaniens yi dañuy liggéeyal. Beneen bi, xoolal pomme de terre, pomme de terre wala lii di soble. État bi la moo tax jëlee bu fi amee day wax ne day tëj port bi, kenn dootul exporter ci dara, dara boog dootul jugee ci bitim réew du fi ñëw, ba li nga xamante ni moom lañ fi yor mu jeex. Gis nga ko? Kon loolu moo lay wan ne ñun li ñuy dundee ñun suñu biir, ñun ñoo ko war a bay, ñoo ko war a moom. Su ko defee alal ji desaat ci réew mi. Waaye mënuñu ko ci xar, mënuñu ko ci nag, mënuñu ko ci gileem, parce que dañoo bari ay xew-xewu bidaa, xew-xewu bidaa yu bari la ñu am. Mënuma koo lim. Am na benn mbokkum ndeysaan limoon na rek ci yoonu murit ñaata ci ay màggal. Exemple Kazu Rajab, donte xaw ma yëpp, Kazu Rajab, màggal bu mag bi, Daaru Moxti, Daaru Salaam, Daaru Nangam, Daaru Nangam, Daaru Nangam, yooyu yëpp ay màggal, sans compter gàmmu yi, gàmmu Cenaba, gàmmu Ñeseen, gàmmu Tiwaawan, ah, gàmmu Pir, gàmmu nangam, gàmmu nangam, gàmmu nangam, gàmmu nangam. Gis nga li du l'islam. L'islam dafa ñëw pour oyofal ñu suñu dund, waaye nekkul dafa ñëw pour sonal ñu. Moo tax temps yi la passé maa ngi gis benn dëkk boo xamante ni ñoom dañ doon manifester di wane ne ren ñoom duñu gàmmu. Loolu xaw ma ndax am vidéo gis ngeen ko. Ñu ne ñoom ren duñu gàmmu, ndax lan? Ndax ñoom seen dëkk dañoo ndool moment bii nii taluñu ko pour dalal fi ay gan. Kon mi ngi noonu. Ko xam naa ñu jël mbokk yi nekk ci ligne bi. Bismillah. Jibi Ñaa, def naa yaa fi jiitu. Fadal. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tijaan.
Daaru Sunna, naka moom?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, moo kii woon moo nekk waxtaan bi.
Tey waxtaan bi dañuy waxtaan ci mbir yi nga xamante ni moom la Sénégalais yi jàppee diine te fekk na nekkul diine, mu nekk ay yàq, yi nekk ay bidaa, yi nekk ay bokkaale Yàlla, li nekk ay gaspillage, wala li nekk comme jamono ji nga xamante ni li xew ñun ñëpp xam nañ ko, mooy feetu ñi nga xamante ni duñu jullit. Waaw.
Loolu kii bëri na de. Loolu yow est-ce doo tànn benn dañ waxtaan si loolu bëri na de.
Léegi économie bidaa day daaneel réew wala day yëkkati réew?
Bidaa.
Day daaneel économie wala day yëkkati économie?
Bidaa day ma économie, maanaam su ma déggee nga wax bidaa quoi, day yëkkati réew.
Ma ne xew-xewu bidaa yi la.
Non, bidaa moom Day yëkkati réew. Bidaa.
Màggal yi, gàmmu yi.
Bidaa day yëkkati réew.
Ah, day yëkkati réew.
Waaw, yëkkati réew.
Réew mi daa yëkkati réew. Sénégal daa daa yëkkati.
Dafa nànk ma ñëw.
Damay laajte.
Dafa nànk ma ñëw.
Sénégal daa yëkkati.
Ablaye Wade en Waaw, dafa nànk rek, dafa nànk.
Wala daa yëkkati. Waaw, tontu ma, Sénégal ndax daa yëkkatee?
Dafa nànk. Sénégal mu ngi ñëw de, macha Allah.
Waaw, mi ngi ñëw.
Yaa ngi ree de, mais yooyu du si dara, yooyu du si dara.
Da nga
Am na ay dëkk yoo xamante ne dañoo développé te xamul te bëriwul te ay chrétien ñoo ko jiite.
Ah.
Déggoo ma de, dafa naa dafa ne la am na ay dëkk yoo xamante ne bëriwul ay jullit, ay chrétien, ay yéeféer ñoo fa nekk te pourtant dafa développé.
Non, man
Loolu taxul, loolu bul mesurer foofu noonu si diine bi.
Xaaral.
Non, xam naa fi nga jëm. Moo tax ma kal.
Dafa am loo xamante ni, déglu ma, déglu, da am lu ma lay wax foofu noonu.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñu dul jullit, suñu jiitee seen réew, dafa am ay mbir yu ñuy teg yoo xamante ni jullit bi bu ko tegoon tamit réewam dina développé. Xam nga mooy lan? Yàlla dafa wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla neen du ma soppi ay nit ne ñoom ñoo soppi seen bopp.
Loolu dëgg la.
Gis nga Yàlla
Seen bopp, waaw, dëgg la.
Ñoom seen réew yi, exemple seeni lekk wala boog li ñuy dundee, ñoom ñoo koy bay. Ba pare tamit bëriwul ay feet. Yow di nga gis tubaab buy ngénte? Tubaab daanaka buy ngénte. Ñi nga xam ne ne duñ jullit.
Tubaab bi Ngénte. Waaw, loolu moo am wax loolu moom wóoruma, mosuma dem dëkk tubaab yi.
Non.
Wóoruma quoi, wóoruma.
Expliqué comme ñun ni ñuy yàqee nii. Wala di nga gis tubaab boo xam ne day organiser màggal wala gàmm. Ah, ñaata gàmm moo fi am, ñaata màggal moo fi am léegi après yow?
Xam nga yow maa yow dañoo dàqalul fenn, parce que man damaa gëm ni màggal ak gàmmu loolu jaamu Yàlla, man loolu laa ko jàppee. Man damaa jàpp loolu jaamu Yàlla, yow nga jàpp ne ay caaxaan la. Xam nga maa yow sans débat bi mënoo ñëw rek dem Parce que màggal ñu fay def sant Yàlla kese la, sant Yàlla.
Non, yow. Bidaa bu rafet la.
Alxuraan moo ko saxal, sunna saxal ko.
Bu rafet la, waxoo leen ne jaamu Yàlla, da ngeen ne bidaa bu rafet la, n'est-ce pas? Te loolu ngeen di wax, sëñ Bass Abdou Khadre wax loolu.
Waaw, bidaa bu rafet. Waaw.
Léegi léegi yow lan sawaay, léegi yow lan mooy bidaa?
Waaw, bidaa
Lan mooy bidaa?
Baatu bidaa laa bëgg a xam mooy lan, baatu bidaa.
Bu dee
Bidaa man may laaj.
Tontu ma noppil, moom mi laa bëgg mu tontu ma. Yow baatu bidaa laa bëgg a xam mooy lan.
Sëriñ bi, yow yaay war a wax kii noppi la, nangam nangam yi demee noonu, ñëw rek naan ko noppil, kii laay wax.
Waaw, tontu rek, tontu dara sunna garaawul, tontu ko rek.
Tontu li mu la wax.
Mais am na.
Baatu bidaa mooy lan?
Waaw, tontu ko rek yow.
Baatu bidaa mooy lan?
Mais yow yaa ngi wax, kenn waxu la noppil, nga naan ko noppil.
Non, yow laay waxal léegi Léegi yow baatu bidaa mooy lan yow?
Waaw, baatu sunna tontu ko rek, garaawul.
Déedéet, waxal ci li ma la wax ba pare.
Waaw, tontu ko rek yow, daaru sunna, tontu ko, garaawul, tontu ko.
Moo am yenn façon kii yi noonu fii ñun dañuy waxtaan, moom laa njëkk a wax ne ko na wax.
Waaw, dañuy waxtaan kay.
Waxul.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, dañuy waxtaan, waaw.
Moom laa njëkk a wax ne ko wax waxal, waxul. Après may wax mu jékki-jékki ne la noppil, mais loolu du
Waaw, loolu la de.
Kan mooy laajte baatu bidaa foofu?
respect.
Waaw, loolu la de moom wees, waaw, loolu la de moom.
Kan mooy laajte bidaa?
Waa léegi man dama ko xamoon, dama ko laaj na ko luy baatu bidaa, bidaa mooy lan, bidaa mooy lan? Loolu laa ko laaj.
Mais bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos si diine yi te Yonent salaam jàngalew ko.
Voilà, léegi moom mi nag laa ko laaj, moom mi def laay fam laa laaj lan mooy baatu bidaa.
Tontu bi daa yéex, mais man tontu naa la tontu bu gaaw.
Moom mi waa léegi yow nag yow yow nag li nga tontu xamu ko woon.
Waaw, bidaa am na yow ay langue.
Léegi xam posé benn question.
Ci kan?
Est-ce que kii Sufiyanke si diina la bokk wala tarixa si diina la bokk? Est-ce que
Sufiyanke, wahabiya nag.
Waaw.
Wahabiya nag ba defal naa ma wax, defal naa ma wax Defal naa ma wax, defal naa ma wax, dégg nga.
Tontu. Ma kan laay wax?
Ma tontu la, ma tontu la.
Kan laay wax ni? Waaw, la may baat Sufiyanke?
Tijaan.
Dama bëgg ngeen ma wax si Bakara ba Naas fan lay Yàlla jàngale Sufiyanke ak yoon salaam.
Defal naa ma wax la, defal naa ma wax la, defal naa ma limal la. Waaw, defal ndànk ma limal la, defal ndànk ma limal la. Soo demee ci alxuraan ak ci sunna, ah, doo fa fekk baatu tasawuf, man mosuma ko gis. Doo fa fekk baatu wahabiya, ahlu sunna wal jamaa, tijaan ak murid, yooyu yëpp doo ko fekk. Jamono yonent bi dara amul woon, dara dara amul woon. Li xew jamono ji après ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la am ay ahlu sunna wal jamaa, ay alfalaq, ay ñu créé fii nii ay tijaan ak ay murid, yooyu amul woon. Est-ce que comprendre lu ma bëgg wax? Kon leer na. Waaw, kon jeex na.
Waa sëriñ bi.
Léegi beneen question. Léegi est-ce que loolu yoon sa sam fi la ko bàyyi woon bi dem?
Xaaral ma laaj ko foofu.
Lan?
Xaaral ma laaj ko.
Yoon sa sam bi dem fi la bàyyi affaire tasawuf ak yooyu.
Ma ne.
Déggoo li ma wax? Lépp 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 ay bidaa la, tarixa yëpp ay bidaa la.
Waaw, bismillah, Oustaz.
Boo bëggee dégg-dégg lépp, bu dee yéen noo ngeen jàpp lépp ay bidaa la, lépp lu sos si ginnaaw yonent bi bidaa la. Amul ahlu sunna, amul wal jamaa, amul tijaan, amul murid, amul xaadir, lépp ay bidaa la.
Mais benn question la laa laaj ñu continuer. Ponk ngëm laa la laaj tijaan.
Waaw. Non, dama loolu lépp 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 ay bidaa la, lépp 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 ay bidaa la.
Ponk ngëm laa la laaj ponk ngëm.
Yow nga jaar si daaru sunna, daaru sunna.
Waaw.
Waaw, ñu continuer suñu débat bi. Kii day caaxaan quoi, moom day ñëw yàq suñu débat bi, ah.
Caaxaan ponk ngëm laa la laaj. Ponk ngëm laa la laaj.
Waaw, même ba eggali kii ba pare balaa suñu balaa suñu balaa ñu kii suñu débat bi, mais daaru sunna.
Waaw Oustaz, laaj ko ponk ngëm. Laaj ko ponk ngëm, Oustaz.
Waaw, dafa tànk ba pare. Yow doo kii ma laaj tontu naa la bee kay, mais ma rek mu ñëw. Maak sa waay ñu continuer si moo tax bu yàq wala boog affaire naa si tontu.
Ponki ngëm yi ñaata la?
Waaw, nu xaama wax ak yow, maa ngi yow ñooy waxtaan. Kii daf ñoo fekk fii bu ñoo ah.
Léegi kon léegi Jili, ponki ngëm yi ñaata la?
Non, moom waxuma la ponk ngëm la, dama ne la suñu débat bi nañ ci ñëwaat.
Jili, Jili.
Ah, Jili, ah ok, Jili ngay wax, waaw baax na. Mais nañ continuer suñu débat bi waaye neexoon na de. E Jili, wuyul.
Dégg nga.
Ponki ngëm Yàlla yi ñaata la?
Juróom la.
Juróom la, ban ak ban?
Julli ci la jiitu.
Non, waxuñu ponk islam de, gëm lañu wax.
Nga ne?
Julli ci la jiitu, julli.
Ponki ngëm Yàlla laa.
Kan? Sonko. Waaw, day sëb ah maa ngi alpha ak ngir Yàlla. Maa ngi jégal, maa ngi jégal.
Micro bi gaay
Ah, Jili, waxal.
Julli laa ci la jiitu.
Non.
Ponk ngëm la la laaj.
Ponki ngëm lañ la laaj, loolu ponki islam la, julli.
Waa déet, ponk islam mooy lan? Ponki ngëm ak ponk islam mooy lan?
Daa am Boo xamul Xamoo am ponki ngëm Yàlla, am ponki islam.
Ngëm xoolal. xoolal. xoolal Xoolal, lakkum diinukum lay diin. Bu fekkente ne wàllum ngëm yéen foofu ngeen nekk.
Waaw.
Lakkum diinukum lay diin.
Non, waxuñu loolu de.
Noonu may ma ñëw rek.
Waxuñu loolu de.
Non, may ma ñëw rek. Xam yéen la mooy seen problème.
Laa ponk ngëm mooy base l'islam, non.
Xam yéen Xam yéen lan mooy seen problème? Yéen da ngeen a doon nit ñoo xamante ni ay dingatkat ngeen yéen.
Non, di nga dañuy waxtaan.
Moo tax moo tax ngeen dingat.
Ñu di dañuy waxtaan rek. Ponk ngëm rek la la laaj.
Moo tax yéen fenn doole fa dem.
Dañuy waxtaan. Ma ne bul mer, bul mer, déglu ma.
Waaw, non.
Li nga commencé woon ponki l'islam la.
Foo ngeen ngëm xaw ma ko de.
Waaw, da nga naan xamoo ko rek loolu.
Waaw, man kay damay nangu, man kay damay nangu.
Léegi loolu luy défendre?
Waaw, loolu.
Nga ne?
Ban tarixa ngay défendre?
Murit.
Léegi da nga dem jàng sa ponk ngëm ba pare soog a ñëw défendre ko.
Déggoo ma de, man kay lépp loo leen wax ci yoonu murit, wax dëgg Yàlla te jaadul moom man ma tontu leen.
Dégguma.
Ma ne lépp loo wax ci yoonu murit te doonu dëgg laa wax, ma dugg tontu la.
Waaw, sëriñ bi nee na du dee.
Non oustaz, loolu dafa sori. Ponk ngëm moom na kaa war a xam ba pare bala moo layal dara.
Man xaw ma ko, loolu kay tontu na, xaw ma ko.
Mais I love, I love ti ay love la xaw ma.
Doy na waar.
Waa ki I love xaw ma lan.
Waaw, xam nga ko.
Waa yow seen trois tawhid moom loo ci wax?
Waaw, tontu sama question ba pare, ponk ngëm.
Non, demal rek, demal seen trois tawhid loo ci wax, comme que yow kii nga posé question.
Léegi man yow comme ma njëkk a posé moroomam question.
Non, demal rek, yow jili ñaa nga posé question nga sëkk ak kay. Yow demal rek yow.
Tawhid rububiyya, tawhid uluhiyya, tawhid asma wa sifaat.
tontu ma si rek. Boo tontu ma tontu. Waa loolu kam moo ko jàngal?
Tontu ba sama question ba pare ma wax la ko.
Non, kam moo la ko jàngal? Yéen di saas la moo la ko jàngal wala Muhammad ibn Abdul Wahab?
Bu ma jéem a nax, bu ma jéem a nax.
Na leer rek, bul daw.
Maa njëkk a posé question.
Non, bul daw, sérieux, bul daw. Demal rek.
Comment
C'est quoi? Demal rek, dama bëgg a xam.
Léegi benn question kese laa la posé. Man yow ko mu njëkk a posé moroomam question.
Non, demal, demal rek, boo tontu la ma tax ñooy woo.
Oustaz atte ñu, oustaz atte ñu, ko moom njëkk a posé question.
Demal. Waaw, demal.
Xaaral ma leeral, xaaral ma leeralal waay.
Déglu la, déglu la, déglu la.
Ahlu sunna kii daaw suna laajuma la daaw suna jàpp sa, dama laa ñaan, waxuma la ko, man kii laay laaj ci kaw.
Xaaral ma leeralal ngëm Yàlla su ko defee beneen.
Léegi man ak yow ko mu njëkk a posé moroomam question.
Ponki ngëm Yàlla yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne an tu'mina billah, mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala. Gëm Yàlla nag dafa yaatu. Gëm ne moom kenn la, lépp lu nekk ci kaw suuf, lu ñu gis ak lu ñu gisul, moo ko sàkk. Naka noonu tamit gëm ne am na ay tur ak ay melokaan yu rafet moom Yàlla. Gëm ne tamit moom lañu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu mu jural ñu loraange, jaamu ko mu jural ñu texe àdduna ak alaaxira. Mi ngoog, loolay bi ci jiitu mooy gëm Yàlla, an tu'mina billah. Naka noonu tamit nga gëm yonent yi, mboolem yonent, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm yonent Yàlla Aadama ba kii Yàlla mujjee yoon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yëpp daal nga gëm leen.
Ba pare tamit nga gëmaale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mujjantelu yonent, te moom moo tëj buntu yonent. Am na nag ay àq yoo xamante war nañ ko yoreel yonent bi. Mi ngoog. Beneen bi mooy nga gëm lii di malaaka yi. Malaaka yëpp dañ leen di war a gëm seeni fonction. Moo xam malakul mawtu bi nga xamante mooy rey nit ñi, nga gëm ne loolu la ko Yàlla jox. Gëm ne tam malaaka du mooy ndigalu boroomam, lu ko Yàlla di def digal rek lay def. Naka noonu tam nga gëm malaaka yi nga xamante moo nekk sa mbagg càmmoñ ak ndeyjoor ak yeneen malaaka yëpp bi wàcce taw bi lépp daal. Gis nga ko. Bokkaat na ci tamit nga gëm téere yi, moo xam nga gëm Alxuraan, gëm Tawraat, gëm injil, gëm suxufi Ibrahima wa Muusa, gëm mboolem téere yi nga xamante ni Yàlla mës na ko wàcce. Doomu aadama bi daf ko war a gëm. Waaye nag nga gëm ne Alxuraan moom moo folli téere yooyu yëpp. Alxuraan moom su nekk nii moo ba pare Alxuraan am na ay jagle yu mu am, mooy que ne dara du ci dugg loo xam ne bokku ci, dara du ci mënu cee dugg, caaxaan du ci dugg. Waxu Yàlla la tamit, nga gëm ko, dañ ko war a jaamoo Yàlla. Jàng bi ci gàttal. Naka noonu tam nga gëm yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam jullit bu nekk dañ ko war a gëm. Lépp la fa Yàlla wax, nga wax nga gëm ne loolu noonu lay demee. Lëm fa dig yëpp, lëm fa wax yëpp, ne safara dina fa am, àjjana dina fa am, dinañ régler nit ñi balance yi, dinañ jox nit ñi seeni téere, nga gëm loolu. Naka noonu tamit nga gëmaale dogal bu neex ak bu naqari, mboolem xeetu li Yàlla di dogal fii ci kaw suuf nga gëm ko, bi ci neex ak bi ci naqari. Bi moom mooy ponk ngëm Yàlla yi. Mi ngoog.
Waa kay, dara sunna, waa macha Allah, xam-xam na, macha Allah, ku ko xam-xam. Waaw, nit moom xam nga ay nit lañu quoi.
Boo woo si dee rek
Defal bu baax moom da nga koy nangul quoi. Macha Allah. Léegi Moom na tontu sama question léegi.
Talla Sunna.
Léegi le trois tawhid léegi moom na si tontu, moom nekk ci kaw.
Léegi Trois naam, waaw.
Talla Sunna.
Jibi.
Talla Sunna, yow lu tax gëm nga gëm gi yëpp boo dee?
Ah.
Même tuuti ma ñëw. Léegi gëm nga ne Yàlla moo créé?
Boole woo si dee.
Nga ne?
Ma ne gëm gi yëpp yow boole woo si dee.
Non.
Kon yow xamoo dara yow.
Nit ki balaa ngaa balaa Boo gëmee yowmal xiyaam kay, gëm nga dee.
Gëm yow ma xiyam kay dee si la jëm.
Nit kan mooy
Ah déet.
Waaw yow
Léegi yow gëm nga
Non.
Wuy ma.
ndax bëggoon bàmmeel am na?
Xaaral. Xaaral, daa am lu ma lay wax. Xaaral, daa am lu ma lay wax. Lii ma wax nii waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, du sama wax. Kon yonent bi nga ko war a laaj. Yonent bi nii la ko toppalante, nii la ko waxee.
Daaru Sunna. Daaru Sunna, li nga ko wax noonu la, li nga waxee noonu la. Daaru Sunna, li nga wax noonu la.
Bàyyil xel loolu, dégg Dégg nga.
Li nga wax noonu la. Gëm Yàlla, gëm ay malaakam, gëm téere yi, gëm yeneen ci, gëm dogal, loolu dëgg la waa. Mais ay love kii ni nekk ci kaw na tontu sama question.
Maa ngi nii.
Trois tawhid yi na ko tontu, yéen sens la moo ko binda wala Muhammad Abdul Wahab moo ko binda?
Mais déglu. Léegi gëm nga ne Yàlla moo créé?
Man moom laa bëgg a xam. Yàlla moo créé kan?
Ba xam nga Yàlla moo créé lépp lu am, Yàlla moo créé.
Yàlla moo créé kay, loolu am la.
Loolu mooy rububiyya. Gëm nga ne Yàlla moom la ñuy jaamu?
Waaw, am na waa.
Loolu mooy uluhiyya.
Waaw, dama yow tontu ma sama question, dama ne la yéen sens la moo ko jàngale wala Muhammad Abdul Wahab moo ko jàngale?
Asmaa wa sifaat gëm nga ko?
Man loolu
Mooy sa ay melam ak ay turam.
Man yooyu xam naa loolu dama koy dégg. Dama ne la yéen sens la moo ko jàngale wala Muhammad Abdul Wahab moo ko jàngale?
Waaw, jeex na. Léegi tafsir bi dañ ko diviser en trois pour mu jàngale bi gën a yomb.
Tijaan.
Xaaral foofu ma leer.
Tijaan.
I love kii mbo Axil Karim, Axil Karim.
Tijaan. Tijaan.
Tasul bàyyi ko. Non, kii Daaru Sunna bàyyi ko.
Tijaan.
Waaw.
Tijaan.
Xaaral.
Waaw.
Tijaan.
Waaw, maa lay dégg.
Xanaa xamu ne question boo leen laaj bu leen arrangé wu duñ ko tontu.
Mais tontu
Non, bàyyi ko mu tontu. Non, bàyyi ko mu tontu. Eh kii yow Daaru Sunna, yow jàpp bul tontu, man maa la ko wax léegi. Kii I love you na ma tontu ba pare.
Xaaral, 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 Tijaan, Tijaan, xaaral, foog ma wax ak waa ji. Jibi, Jibi.
Waaw.
Jibi, xam nga man bëgguma ñu wax di jéem a humilier nit, mooy di jéem a nit.
Waaw.
Man bëgguma loolu, man bëgguma loolu. Nit ki da ngay rafet njort, da ngay rafet njort. Kii lim ko laaj léegi mi ngi ko tàmbalee di ko leeralal. Mi ngi ko tàmbalee di ko leeral, mi ngi ko tàmbalee di ko tontu.
Na ko tontu.
Xam naa yow nag da nga xamul li muy wax, moom moo tax nga jàpp ne tontu wu ko.
De xaaral, noppil ma wax la.
Waaw.
Gis nga kii li muy laaj, yow kii li muy laaj léegi, yow li muy laaj lan la? Répétel ma ko. Détail.
Moom Déedéet, laajuñu ma ko de, moom lan ko laaj, ne ko tontu moom.
répété. Non, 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 pour yow nga tëgg laaj bi, moom laaj bi mu laaj rek, yow nga wax, nga fàttali ma ko. Yow laaj bi xamoo.
Léegi yow tontu ko Yow.
Kon da ngay déglu.
Kon yow dégloo jub ba pare bëgg a wax, noppil.
Kii Xam nga tawxiid mooy wéetal Yàlla. Bu ñu waxee tawxiid mooy wéetal Yàlla. Te xam nga loolu, ku nekk xam nga ne Yàlla dañ ko war a wéetal, ndax Yàlla ay melokaanam, ay jëfam, moom rek moo ko mën, keneen mënu ko. Yàlla li mu mën sàkk asamaan, moom rek moo ko mën. Li mu mën sàkk doomu aadama, moom rek moo ko mën. Naka noonu jaamu, moom rek lañ ko war a defal. Naka noonu tam turu Yàlla yi, Yàlla rek moo ko am. Melokaanu Yàlla yi, Yàlla rek moo ko mën. Loolu la ñuy wax wéetal Yàlla. Léegi wéetal Yàlla nag day nekk ci ñetti mbir yii nii. Déglu bu baax, day nekk ci ñetti mbir. Da ngay wéetal Yàlla ci li mu sàkk, li nekk ci kaw asamaan, moo xam loo gis loo gisul, li nekk ci suuf, moo xam loo gis loo gisul, nga xam ne Yàlla moo ko sàkk. Kon wéetal nga Yàlla ci li mu sàkk, lépp lu mu sàkk.
Mais daal suna meema, daal suna meema, mais rek.
Waxal.
Demal, demal. Man question ma laaj dafa leer. Yeneen saa moo ko jàngale wala Muhammad Abdou Wahab moo ko jàngale? Ban téere la nekk? Kitaabul tawhid.
Lii Yàlla moo ko jàngale.
Waaw, demal.
Wala in sa'altahum, xaaral, déglu fii Yàlla lu mu wax: wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda. Yàlla nee na yéefóoru Màkka yi sax, boo leen laajee, wala in sa'altahum, boo leen laajee, man ana kan xalaqa samawati wal arda, kan moo sàkk asamaan ak suuf, fa sa yaquluuna lillah, dañuy wax ne Yàlla la. Kan moo ko weddi? Ndax jullit dina weddi loolu?
Xam nga wax lépp dëgg la, yow li nga wax fi lépp dëgg la, mais dama ne la kan moo ko bind, ban téere ngeen ko jàngee ak kan moo ko saa moo ko jàngale wala jàngale Ko bëgg a xam.
Alxuraan a ngi nii. Waa léegi alxuraan a ngi nii, moo ko wax. Alxuraan rek laa fi wax.
Ah, kon su ma déggee kon Muhammad Abdou Wahab kon daf koo ràbb, kon kii daf koo ràbb kon maanaam.
Xaaral, loolu nag exactement borom xam-xam yi, xam nga exemple ñun ñi xamul, ñi jàngul, lii mënuñu ko woon xam. Exemple ku jàngul mënoo xam lii may wax nii. Léegi nag waa déglu ma. Déglu, xam nga tey exemple ku njaaloo, Yàlla lan la ci teg pour ñu dóor ko? Am na koo xam ne xamul lan mooy àtte ku njaaloo. Fan ngay dem pour xam ko? Boroom xam-xam moo lay moom ngay laaj, mu ne la ah, ku njaaloo kat Yàlla lii la wax ci moom ci alxuraan.
Waaw, dëgg la.
Léegi tam tawxiid tam noonu la. Nit ñi tam bi ñu xamul lan mooy tawxiid, dañoo dem ci borom xam-xam yi, ñu ne la, ñu génne ay alxuraan ne la Yàlla lii la wax ci tawxiid ak lii ak lii.
Mais dafa ndànk, mais du moom rek moo jàngal fii tawxiid.
Yow xoolal, man dama la bëgg a wax ne la sax, xam nga yow dèjà da nga xamul mu lii sax. Muhammad ibn Abdul Wahab ñu ko wax, xam nga kan moo ko wax? Xam nga kan moo ko njëkk a jàngale ci borom xam-xam yi ñu gën a xam? Ah?
Kan?
Mooy Ibn Taymiya.
Benn la rek, benn la ba léegi, suñu benn branche bi la rek.
Du benn. Muhammad ibn Abdul Wahab tur boobu ak Ibn Taymiya dañu nekk benn.
Xamoon ko moo ko wax.
Ban téere la nekk? Wax ma ko.
Déglu ma, man dama lay bëgg a wax. Xaaral ba pare, yow da ngay laaj lii.
Man sama question yi da nga kaa daw, yow da ngaa daw sama question. Man dama ne la yéen moo ko jàngale wala déet, oui wala non?
Dama lay wax de, déglu ma li ma lay wax. Man li may wax du pour yow.
Demal.
Man pour li may déglu laay waxal. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, exemple tey ku sàcc, ku jàngul mënul xam lan mooy atteem ci alxuraan. Yàlla mu ne ñu nag fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laajal boroom xam-xam yi soo leen xamul. Léegi ki jàngul dem ne Yàlla lan la dogal, lan la àtte ci koo xam ne dafa sàcc. Ñu ñëw ne ko assaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma, sàcckat bu góor ak bu jigéen na ngeen dagg seen loxo. Xam nga ki jàng moo la ko wax. Léegi nit ki xamoo tawxiid, nga laajte nit ki lan mooy tawxiid, mu ne la tawxiid de ñetti, dinañ wéetal Yàlla ci ñetti mbir. Mooy wéetal Yàlla, waaye dinañ ko def ci ñetti mbir. Kooku dalaa tontu jëlee ko ci alxuraan rek. Lii moom mooy mbir mi, dalaa tontu jëlee ko ci alxuraan. Léegi lan moo tax faratay julli yi pourtant ñëwul ci alxuraan? Faratay julli yi kon bokk niñ ko toppalantee ak sunnay julli yi ñëwul ci alxuraan niñ ko toppalantee. Mais nit ñi dañoo xool Xool ne yan ñooy farata yi ci biir alxuraan, génne ko, yan ñooy sunna, mais toppalante bi amul fa. Te pourtant kenn weddiwu ko. Léegi lan moo tax ngeen bëgg weddi woo leen faratay julli, weddi woo leen faratay jàpp, ba pare ngeen bëgg a ñëw ne ñetti xaaju tawxiid yi da ngeen koy weddi?
Benn exemple laa ko laaj la, benn question Tidiane, benn question: est-ce que trois tawxiid yi dañ see jublu jaamu Yàlla, Yàlla dañu si fay wala? Loolu mooy
Xaaral ma wax la ba pare trois tawxiid yi, xaaral ma wax la, dama doon nekk sax ci benn tawxiid, dama nekkoon ci benn Mooy que ne Yàlla
Jaamu Yàlla. Yéen jàngalewu ko, sànni leen ko fële.
Déglu ma, déglu leen ma, déglu leen ma. Man sax xëy na peut-être man des fois ñu bëri ñi ci kaw sax des fois duñ ma intéressé, ñi ci suuf ñoo may gën di intéressé. Ñetti xaaju tawxiid yi mooy wéetal Yàlla ci lépp lu mu sàkk, lépp lu Yàlla sàkk jox ko ko, bul ko jox keneen. Lii du ci alxuraan. Wéetal Yàlla ci mboolem lu mu sàkk. Yàlla moom moo ne badii'u samaawaati wal ard, Yàlla moom moo sàkk asamaan ak suuf, badii'u samaawaati wal ard. Léegi kon war nga koo jox kenn? Waroo ko jox kenn. Léegi nga wéetal Yàlla ci li mu sàkk. Ñaareelu wéetal Yàlla bi mooy nga wéetal Yàlla ci jaamu ba nga koy jaamu. Am na kenn ku yeyoo jaamu? Amul kenn ku yeyoo jaamu ku dul Yàlla.
Waaw, sunna li ngay wax yëpp xam nañ ko. Ma wax ma loolu de, man dama ne la tontu ma, yenn saa moo ko jàngale wala déet? Loolu laa bëgg a xam. Dama bëgg a xam, man dama bëgg a xam yéen bi moo ko jàngale wala jàngale ko.
Déglu ma, déglu ma. Léegi question laa lay laaj.
Laa hawla wala Mais kii lan lay déggee?
Ki du dégg kay.
Yow wax naa la fii ne la lii nii ci alxuraan la nekk. Mooy comme exemple faratay julli, faratay jàpp, ni mu nekkee ci alxuraan, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogul naan faratay julli lii la, faratay jàpp lii la. Yonent bi deful loolu, deful loolu, Yàlla deful loolu.
Waaw.
Mais borom xam-xam
Mais la moo tax waa mais ma la moo tax su ko beneen borom xam-xam di defee ngeen sànni ko, ngeen dajji ko, la moo tax?
Nga taxawal, mën naa la toon foofu. Léegi sa trois waxee dañ see jublu jaamu Yàlla, ñun Yàlla dañu si fay.
Yéen dañ see jublu jaamu Yàlla kay, dañ ko jublu jaamu Yàlla ci daaw ci jàngee.
Ba xam dañ see jublu jaamu Yàlla, Yàlla dañu si fay laa. Trois tax dañ ko tàgg tegale noonu.
Jaamu da ngeen see jublu jaamu Yàlla kay, su ngeen ko def bu baax da ngeen.
Kii dafa mel ni.
Booy bi nanguwul noppi. Xaaral, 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 mais maa ko wàcce, maa ko wàcce. Faratay julli, Yàlla toppalante wu ko ne la lii mooy farata yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam toppale wu ko ne la lii mooy farata yi. Naka noonu tamit faratay njàpp, ne la yii mooy farata yi, yii mooy sunna yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla toppalante wuñ ko. Boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko génn ci biir alxuraan, xool ay yi nga xamante ne ñooy wax ci jàpp, yi nga xamante ne ñooy wax ci julli, xool li nga xamante ne mënta ñàkk ci julli, ñu ne lii nii mënta ñàkk ci julli, kon lii mooy farata yi. Lii mënta ñàkk ci jàpp, ñu ne lii mooy farata yi. Léegi kenn natablewul loolu, ñëpp a koy wax. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu dañu war a wéetal Yàlla. Yàlla tam ne ñu wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, ngeen sellalal ma diine gi, mooy ngeen wéetal ma. Naka noonu tamit Yàlla wax ne ala lillahi diinul xaalis, Yàlla moom diine bu sell bi. Yàlla mu ne Yàlla tëkku koo xamante ne da koy bokkaale. Mu ne lii mbir say mbir mooy képp ku ma bokkaaleeg dara da ngay tàbbi safara. Innahu man yushrik billah faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar. Mu ne lii mbir tey mbir mooy képp koo xam ne da nga ma bokkaaleeg dara, Yàlla nee na ma tàbbal la safara te foofu ngay sax. Kon war nañ xam lan mooy bokkaale, lan mooy wéetal Yàlla. Léegi nag boroom xam-xam yi ci lañ dugg ci alxuraan, génnuñu fa, gis aaya yi nga xamante ni Yàlla lay wax ne moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf, moo sàkk nit, moo sàkk li nekk fii. Mu ne ah, boroom xam-xam yi ne kon lii Yàlla moo ko sàkk, kon dañ ko war a jox Yàlla, kenn war koo jox keneen. Mu nekk benn xaaju tawxiid, wéetal Yàlla ci li mu sàkk. Boroom xam-xam yi duggaat di xool ci alxuraan, gis ne jaamu Yàlla yi kat dañ ko war a defal Yàlla, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni dem Màkka, lu mel ni joxe azaka, lu mel ni rendi, lu mel ni yaakaar, lu mel ni wàkkirlu, lu mel ni ragal ak yeneen ak yeneen, bii Yàlla lañ ko war a jox. Lu mel ni ñaan, ñu ne yii Yàlla lañ ko war a jox. Ñu ne kon jaamu Yàlla yi kat Yàlla lañ ko war a jox. Muy ñaari tawxiid, li mu sàkk ak liñ ko war a defal moom Yàlla.
Ñu dugaat ci alxuraan, gis Yàlla ne walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla de am na ay tur ak ay melokaan yu rafet, da ngeen ko ci woo, da ngeen ko ci ñaan. Ah, ñu ne kon beneen xaaju tawxiit a ngi noonu, Yàlla moom tur yu rafet yi ak melokaan yu rafet yi, nañ ko ci ñaan. Kon turu Yàlla wala melokaanu Yàlla, li mën Yàlla mën, li mu tuddee boppam kenn ba pare, Yàlla ne laysa ka mislihi shay, nuroowuma kenn dara. Kon mu ne ñu ne kon ñetteelu xaaju tawxiit baa ngi nii. Lii fan lañ génn ci alxuraan? Fan lañ génn ci alxuraan? Lii leerul. Léegi ngeen bëgg ñoo rey, di ñu laaj naan ñu ay ñetti xaaju tawxiit, ñetti nangam, ñetti nangam. Vraiment man non, wallahi man damay des fois da ngay bismillah, salaamaaleykum Jibi.
Kat xamoo ko.
Ji ah Jili, waa jërëjëf, merci, jërëjëf Jili. Yow moom xamoo sax ponki ngëm Yàlla yi. Yàlla na la Yàlla yërëm. Tey moom jël nga fi dara.
Yow.
Yàlla na la Yàlla yërëm. Tey moom xamoo sax jullit boo xam ne xamul ponki ngëm Yàlla yi. Moo tax tey jox nañ la dars bi. Ñun ñoo baax ci yéen. Ñun lépp lu leen di jëriñ lañ leen di xamal. Mi ngoog sufiyanke yi, billaay bokk li nga wax, sufiyanke yi jànguñu, jànguñu, seen waxu sëriñ rek lañ xam. Dañoo fanatique te xamuñu dara. Dañuy juddu ñun ñoo tax ñuy tombalee di wax ci diine ñoom, parce que gis nañu ahlu sunna ñu ngi leen di bëgg a sonal. Nit ñaa ngi bàyyi tarixa yi di dugg ci sunna, di góorgóorlu ci sunna. Ñu ne nag ah, xaaral ñu jóg tàmbalee tijji seeni panel, tàmbalee yéeg bëgg a wax te fekk xamoo dara looy wax. Lii xam nga ni gàcce la vraiment. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.
Mais Daaru Sunna.
Waaw.
Maa ngi dégg léegi nga ne nit ñaa ngi jóge si tarixa yi di dem si xawma ci ahlu sunna. Man mi di wax ak yéen, si yéen laa newoon de. Ñu bëri nañ sama morom yoo xamante ne génn nañ ci de songu lool.
Man damaa fàtte woon sa ba yéegal la. Yow moom yaa ngi noonu, yow moom toppal na le. Bu la neexee nga dee ci li nga nekk noonu, nga xam kan moo koy yëg. Deewal ci li nga nekk, nga xool kan moo koy yëg. Bu la neexee sax del jaamu bàmmeel, nga xool kan moo koy yëg. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ bi.
Abu Jamil, maa ngi lay siyaar bu baax, mbaa lépp tawfeex.
Naam, axil karim, ñu ngi lay delloo ziar. Kookan la? Momo?
Waaw, man la Mamadou, waaw.
Mamadou.
Tur bee xaw a baati ne.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay suivre de, macha Allah, liggéey bi am na solo lool lool. Yàlla na Yàlla barkeel lépp.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Amin.
Waaw, débat bi ñu ngi koy suivre nag, mais gars yi moom, Tidiane xaw ma ak Jili moom dañoo xaw a metti.
Billahi.
Pourtant yaa ngi leen di jéem a tontu yow ak j'aime TikTok bu I love TikTok xaw ma.
Waaw.
Te tontu yi leer na, mais ñoom comme dañoo am ay bidaa. Léegi dañuy bëgg gars yi tamit am ay bidaa, moo tax ñu bëgg a ñëw ne trois tawhid yi bidaa la. Te wallahi wallahi tawhid génnul ñett yooyu.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ñoom Muhammad Ibn Abdul Wahab mooy seen problème, te kooku seen sëriñ yi gënuñu ko. Du ma ne moo gën seen sëriñ yi, mais seen sëriñ yi gënuñu ko, wallahi. Lu mu liggéey ci diina bi, yaakaaruma ni seen sëriñ liggéey na ko.
Non, non.
Fanatisme moo baaxul nag. Nit boo bu ñu lay wax dëgg, da ngay dal, nga teey, nga dégg, nga utiliser sa xel.
Exactement.
Mais ñëw fii bëgg a défendre sa tarixa, yow ñu ne la gàmmu bidaa la, màggal bidaa la, nga naan lan mooy bidaa? Moo tax maa ngi naan bidaa, nit ñi dañ see tonto tontu tontu ba sonn.
Ba sonn.
Gars yi laajatuñ pour xam, dañuy laaj pour kokkali wala pour je sais pas quoi quoi, wallahi. Mais bidaa moom ñoom sax xam nañ définition ba. Après sax ñenn si seen sëriñ yi ñoom ñoo naan gàmmu ak gàmmu, surtout gàmmu nag, dañ naan bidaa bu rafet la. Ñoom nangu nañ ni bidaa la ba ne bidaa bu rafet la. Après seeni ndongo ñëw naan ay lan mooy bidaa, bëgg na ñoom liñ nekk du bidaa. Bidaa kay leer na naññ.
Dëgg la.
Nangu ko wala nga ñàkk koo nangu, continuer nekk ci li nga nekk. Wallahi waaw, maa ngi gis mu yéegaat naan ay man ci lii laa nekkoon génnaat, mais man gëwuma loolu, gëwuma lu ma, parce que man lu ma gëm mooy Mooy alquran ak sunna. Wallahi ku ko mos doo ko bàyyi. Waxuma ni nag boo ci duggee da ngay nekk koo xamante ne doo def bàkkaar wala doo juum, doo def dara. Mais am na yu bëri yoo xam ne wéetal Yàlla yoo xamante ne doo ci am masla. Da ngay xam ni Yàlla mooy Yàlla, dañ koy wéetal, moom rek moo jara jaamu ci dëgg. Lu ci des yëpp. Mais di nga tàbbi ci ay njuumte, di nga tàbbi ci ay bàkkaar. Comme ñëpp rek. Waaw. Mais ñoom dañoo jàpp ni tamit seen sëriñ yi duñ juum, lépp lu ñu wax noonu la, lépp lu ñu bind noonu la. Te nit ku dul juum amul. Yow téere Muhammad Abdul Wahab ñuy wax nga naan ba tuddee ñu ay wahabiste yu kenn xamul. Gars yi dañuy ñëw kitaabu tawhid, ñëw génn ci ay xadis yoo xam dañ naan na kat cheikh bi dafa juum fii, dafa juum fii, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, mais ñoom daal nee nañ seen sëriñ yi duñ juum, mel ni ñoom, xam nga, doo comprendre quoi seen.
Vraiment.
Wallahi subhanallah. En tout cas yéen liggéey bi ngeen di liggéey am na solo lool.
Jazakumullah xayran.
Yal na Yàlla gindi si ñu bëri. Yal na Yàlla gindi si ñu bëri. Waaw, yeneen bi moo ñu gën fuuf, yeneen bi moo ñu gën fuuf. Bëggoon na bàyyi texam dugg ci islam te dugg ci. Waaw, def na lu ne, def na lu ne.
Dëgg la.
Def na lu ne pour bàyyi texam dugg ci islam te mujj see dugg, xam nga. Moo tax yéen daal jottali ngeen moom, Yàlla mooy jubal, Yàlla mooy jubal.
Dëgg la.
Waaw, ala kulli xaal def leen seen képp kàttan. Voilà. Yéene bi sell, xam nga. Yéene bi sell et tout, voilà. Ku ci war a jub rek, ku ci war a jub, incha allahu taala di nga si jub. Waaw, yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla sàmm bu baax.
Amiin, amiin.
Waaw, ñoom ñooñ di wax yëpp dañoo gëm ni Baay Laay yonent la, dañoo gëm ni Seydina Isa moomu xawma yonent la. Koo ci wax day ragal wax ni du yonent.
Waaw.
Ñoom ñi nekk ci tarixa yi, xam nga.
Dëgg la.
Maanaam Sénégal li fa nekk yëpp ci lu ñu war a wax mu leer naññ moo bëri. Te ñoom ñëpp dañ ko ragal, xam nga. Kon daal mu ngi noonu quoi. Ñoom daal, ñoom sax seen biir jubóowuñ, ñoom sax seen biir jubóowuñ.
Jubóowuñu.
Waaw, du ma ne ñoom ñëpp a bon, am nañ si ñu ci baax ñoo xamante ne ils ne sont pas fanatiques. Mais wallahu mustaan, am na ñoo xamante ne moom, waaw, da ngay ree ba tas quoi. Mais yàlla na Yàlla yaatal xol yi. Waxtaan ni mun nañ ko def ànd ak yar ak teggin, xam nga, du am saaga, du am dara. Xam nga, waxuñu ne tey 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 da ngay ñëw d'accord ak Abu Jamil wala tey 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 da ngay ñëw d'accord ak Yahya, mais mun na la jàngal dara yow tey, amaana mun nga ko apporter dara, xam nga, mu dem gëstuwaat si yaatal, xam nga. Waxtaan du xuloo, du xeex, xam nga. On est tous des musulmans, xam nga. Voilà. Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla defal tawfeex fi dunya wal aaxira.
Waaw, barakallahu fiikum.
Barakallahu fiikum.
Vraiment kontaan naa, kontaan naa lool. Kontaan naa. Yal na Yàlla fay la yiw.
Amin. Waaw, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc, maa ngi suivre nag, mais maa ngi wàcc quoi. Jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah, waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Jamila Kan.
Di taal ay pétale.
Daa mel ni dafa loolu. Dafa mel ni dafa jàpp. Kon mbokk yi, lii ma wax sànq dafa leer nañ, mais man sax dafa am lu ma ci bëggoon wax, mooy que ne gis naa benn murit boo xamante ni boroom xam-xamu ci murit yi la, ñu laaj ko question bii nii, ne ko ñii nga xamante ni dañoo xaaj tawxiid ñetti xaaj, ndax bidaa la? Xam nga lu mu tontu? Dafa wax ne ah, loolu de nekkul bidaa, waaye nag xam naa ñii dañ leen di wax ne leen yéen lii ngeen di def bidaa la, lii bidaa la, ñoom it ñu bëgg a fayu rek ne ñetti xaaji tawxiid bidaa la, waaye loolu nekkul bidaa. Xoolal loolu. Te dégg naa sax Baye Niass ci jëm boppam dafa xaaj ñetti xaaju tawxiid, daf ko xaaj. Xoolal lii. Yow daal, yow Non, vraiment, vraiment, vraiment jaaxal na ma. Yow man affaire daf ma jaaxal trop, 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 trop. Yow bokkuma ci sax. Du man moo gën bokkuma ci, wala du man kase bo. Yow ku sàcc lii nga ne non, du man kase. Yéen daal bëgg ngeen daal ñun ñu am ay bidaa. Waa léegi ñun bu ñu amee bidaa, ndax keroog yowmal xiyaam Yàlla day ñëw après di leen xisaab ñun bidaa yi ñuy def. Yéen fexe leen kay bàyyi ay bidaa moo gën. Waaye force rek ngeen ñu wutal ñu loo xamante ni da ngeen di wax ne yéen ñun def nañ bidaa, waaye yéen tamit def ngeen bidaa. Xoolal tey maa ngi gis benn vidéo boo xamante ni benn sufiyanke nee na docteur Ahmad Lo fee mu demoon noonu Gàmbi, waxtaan bi mu fa defi woon, nee na xoolal ñoom dañuy tere màggal, dañuy tere gàmm, waaye ñoom ñu ngi nii neen dañuy def màggal, dañuy gàmm. Ñàkk xam-xam baaxul. Ñàkk ay lay dafa baaxul vraiment. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, vraiment yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Ah, ñii kay dañuy waat ci nit rek, ñii kay moom dañuy waat ci nit. Mi ngoog, xaar ma xool xan moo def demande, ñu jël ko. Man ay tiijaan yi, tiijaan moom mënuma koo jëlaat moom. Xaar ma jël Juuf ma xool, xaw ma kan mooy Juuf sax. Ak gars yi defoon demande ñoom, jeex na de. Jël ma defal demande, Mansour Fall, Mansour Fall, Mansour Fall defal demande. Soo defee demande ma jël la. Mansour Fall, Mansour Fall, envoyé naa la lien, yégal.
Asalaamaaleykum.
Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Mansour.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Mansour.
Naka yi tey, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm de, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla doolu jant.
Amin, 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 amin.
Loolu sa dem tey ñetti tawhid yi leeralal ma ko, leeralal ma ko, ma laaj la li tax yéen ngeen bëgg ñu bàyyi gàmmu rek.
Ah, li tax ñu bëgg, li tax?
Li tax ngeen bëgg ñu bàyyi gàmmu gi nii rek, ngeen xar si seen tànk tubéy yi?
Lu tax ñu bëgg ko? C'est parce que xam nga lan la, gàmmu day yàq xaalis, day daaneel économie réew.
Déedéet.
Ba pare tamit, ba pare déglu ma, li ci gën a garaaw mooy da nga ciy wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga ne da nga koy màggal, da nga koy gàmmul, moom defu ko, te xanaa moom moo war a gën a bëgg boppam. Yow nit war na laa mën a gën a bëgg sa bés. Bu dee dëgg la.
Déedéet. Xam nga nit ki moom bisam, xam nga yow sa bis nii, sa bisu ngénte nii, mënoo see def dara, nit ñi ñoo la si mën a defal li nga li si war.
Non, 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 waxuma loolu, waxuma ngénte. Exemple comme bis bi bu dellu si waatee, yéen bis bi day dellu si waat.
Waaw.
Moom xanaa bis bi ba mu doon dellu si moom, saxaaba yi, yéen a gën a bëgg saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dañ leen a ëpp moyen.
Non, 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 non.
Saxaaba yi amuñu woon temps.
Saxaaba yi yow laa xawla wala quwwata illa billah.
Amuñu woon temps.
Non, bul wax loolu, bul wax dañoo ëpp moyen saxaaba. Yow ñoom Ousmane, yow saxaaba yi li ñu dépensé ci alal, ah.
Xam nga boobu li tax ñu doon ñu Xam nga li tax ñu ko doon déplacé alal jooju?
Loolu da nga koo sañ, da nga koo mën a dépensé. Ñoom li ñu dépensé
Da nga may déglu ma am lu ma la laaj rek.
Ah. Waxal.
Xam nga saxaaba yi, li tax booba ñoom ñi ngi si woon yaatal islam. Ñun nag dañoo fekk islam yaatu ba pare.
Ñu ngi ci woon.
Léegi am nañ jot kay màggal guddi yonent bi.
Déedéet, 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 déedéet.
Léegi jot am na.
Déedéet, déedéet. Saxaaba yi, déglu ma wax la, déglu ma wax la, màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo nee ma saxaaba yi, taabiin yi ñu topp saxaaba yi defuñu ko, ñu toppaat saxaaba yi defuñu ko, borom ngir yi xamuñu ko. Yaa ngi dégg? Xanaa kon yi ba léegi fa ngay daw noonu mënoo fa laaxatu ay kose jot ak yooyu noonu mënoo fa
Non, léegi temps, xam nga léegi temps dafa am ni jullit ñi defuñu dara, xarewuñu, defuñu dara, noos rek a fi des.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu digle moom mooy que ne nañ ci woor, loolu la digle, nañu woor. Lan moo tax yéen bëggoo leen woor?
Waaw, xam nga ni kay, Xam nga kuy digle woor kay, mais waxoon naa la ko fi sax barki démb, da ngay woor ba pare daal di fanaane sikar. Loolu kay waxoon naa la ko yàggul nag.
Woor rek.
Da ngay woor ba da ngay woor ba ngoon.
Woor rek.
Da ngay woor, da nga may déglu, da ngay woor ba ngoon nga rendi say ginaar.
Ah, rendi say ginaar la.
Yendu si yendu
Da ngeen di da ngeen tasawuf moom dañu bëgg lekk rek vraiment. Tasawuf kay gayen lekk moom gayen dañ koo bëgg. Loolu seen problème.
Mais loolu baax na de. Est-ce que xam nga ni joxe lekk baax na?
Non, ba pare yéen da ngeen ci boole yàq.
Non, yàq gi moom amu ci solo, ndax yàq gi mooy li nga yàq lépp si nit ñi lay delluwaat, mooy nga berdeel.
yàq gi Non, Yàlla bëggul kuy yàq. Des fois sax nga gis ñu naan lekk yi bëri, lekk yi daa bëri.
Xam nga yàq gan la Yàlla bañ.
Yàpp yi dañ
Non, loolu moom ay waxin la rek. Loolu kenn du ko def, loolu moom kenn du ko def si
gis naa vidéo. Non, wallahi gis naa vidéo boo xamante ni du gàmmu nag, màggal la boo xamante ni, mais benn la rek.
Non, yàq moom yàq moom yàq moom
yàpp yi naan yàpp yàpp yëpp dañ koy suul, naan yàpp yëpp dañ koy suul ak nangam nangam, waaw.
Yàq moom yàq moom Yàlla diglewu ko, yonent bi diglewu ko.
Mais daal feet yi moom moo tax économie bi du mës a avancé, comme li ma fi joxe woon sànq comme misaal. Lan moo tax
Malien yi da ngeen a nay de, oustaz.
Ah.
Oustaz, yow ni ngay waxee nii dafa mel ne da ngeen a nay nag. Yéen jikkoy tijaan ngeen yor, da ngeen a nay.
Non, nay ñu sax. Nay ñu sax.
Gaa joxal xam ne da ngeen a nay du ginnaaw yow yàq gi rek nga siy calcul.
Waaye ba pare tam dafa taxale xeet yi, dafa taxale xeet bi.
Non, gam xeet gi Yàlla si boobu moo leen tàqale.
Chaque jour
Gis nga Yàlla moo tàqale xeet gi ci boppam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Yàlla
Yàlla moo ne ànd leen te bu leen ànd.
Non, Yàlla bul waxati loolu bu ko tuumaal Yàlla, loolu baaxul. Yàlla dafa bëgg ñu nekk benn. Ba pare Yàlla wàcce yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ñu nañ ko roy, buñ ko royee jub.
Est-ce que xam nga ni Yàlla bi mu wàccee yonent bi moo wàccee moo may garaat Iblis?
Déedéet, déedéet, xaaral, xaaral, man waxuma loolu, waxaguma foofu. Dama ne Yàlla bëggul ñu taxalikoo. Yàlla bëggul ñu taxalikoo. Yàlla, déglu ma wax la, Yàlla si bopp moom moo ne waxtasimu bi qablillahi jamian, jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp. Yàlla dina bëgg ñu tàqalikoo ba pare nañu wax ñu li Yàlla dina wax di wax weddi waxam.
Mais li tax mu wàccee
Loolu bu ko waxati. Non, xam nga loolu nattu la. Yàlla moom moo ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, dama leen fi wàccee pour xool kan moo ci gën a rafet yéen ci yéen jëf. Comprendre nga? Loolu nattu la, mais nekkul ne Yàlla subhanahu wa taala nee na wala yarda li ibadihi kufr, man gërëmuma sama jaam mu may weddi. Yàlla bëggul loolu, mais ku nekk dala bàyyeeg sa coobare, ku nekk dala bàyyeeg sa coobare. Adduna bi dañ fay ñëw pour ñu nattu ñu, examiner.
Pour examen.
Pour examen la, pour examen.
Waaw, xam nga examen, Yàlla moo gën a xam ne examen ñëpp duñ jàll.
Yàlla dogalam xam na ko.
mu xam ni ñëpp Mu xam ni ñëpp duñu jàll ba pare mu wàccee mu jël Iblis may koy garaat, mu dugg si suñu biir.
Non, Iblis, déglu ma, Iblis Yàlla nee na ko am na ñoo xamante ne amoo ci ñoom kàttan, léegi dañu fexe bokk ci ñooñu. Ba ko Iblis waxee ne ko Yàlla dinaa réeral say jaam ba nga xamante ni du ñu la sant, dafa ne ko illa ibadakal muxlasin, lu dul sama jaam ñi nga xamante dañuy sellal. Xamali ma Iblis am na ñoo xamante ni mënuñ ci ñoom dara, ñun nañ jéem a fexe bokk ci ñooñu. Yow bul jéem a bokk ci ñi Iblis mënal dara. Loolu moom mooy mbir mi. Boo góorgóorloo rek Yàlla jàppale la ba nga xamante ni yow Iblis du mën ci yow dara, ndax Yàlla moom moo ko walladina jahadu fii naa la nahdiyannahum subulana, ñi nga xamante ni ñoom ñooy góorgóorlu naa leen teg ci yoon. Waaw, mi ngoog.
Waaw, ñi góorgóorlu leen teg ci yoon, waaye mooy.
Yow yaa ngi nii, booy jéggi tali nooy def? Da ngay daw.
Su may jéggi tali.
Waaw.
Déet, bu ma dawee rek moo tax boo gisee kuy jéggi tali daw rek jaaru fu mu war a jaar.
Non, déedéet, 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 déglu ma li ma lay wax. Même bu fekkee ne sax ci mbedd ngay dox, nga xam ne mbedd yow yaa ciy priorité. Xam nga tali oto mooy priorité, mais mbedd yow yaay priorité. Waaye léeg-léeg mbedd sax da ngay daw par bañ oto bi laal la, wala nga xool gauche, xool droite. Loolu ngay def noonu, loolu pour lan la? Pour nga fegu, fagaru moo gën.
Pour fegu.
Faju.
Pour fegu.
Fagaroo gën faju.
Tamit Iblis tamit noonu la ñuy def ci moom. Mooy lan? Mooy jël suñuy matuwaay, làqu ci Yàlla, def li Yàlla bëgg, mo bañ a topp Iblis. Su ko defee comme dañuy mucc comme ni ñuy muccee ci oto yi.
Ginnaaw Iblis dafa ñaan Yàlla, Yàlla may kay garaatam. Boo koy làqu ba mën ngaa dal si kawam, ndax Iblis it jàppal ni moom ku am doole la.
Déedéet, déedéet. Yàlla mu ne da ngeen di làqu ci seytaane, moom moo tax da ngeen di làqu ci Yàlla, moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax a'udhu billahi mina sheytaani rajim. Loolu noonu pour Yàlla mu musal la ci seytaane, ak tam lu mel ni Yàlla li mu wax naan booy jàng alxuraan na nga muslu ci seytaane ak yu demee noonu, ak léeg-léeg ñaan yi nga xamante ni Yàlla daf la ko digal pour nga def ko ak yu demee noonu, yooyu yëpp da lay protéger seytaane. Kon Yàlla def wu wàcce na fi loo xam ne lu ñuy protéger ñun kay ñoo ko pratiqué wul.
Mais yow boo Mais yow bu ma protégé woo, bu ma wutee lu ma protégé, danga naan ma bi daala, bu ma takkee téere nga ni ma bi daala, su ma takkee kii.
Déedéet, déedéet, déedéet. Protection nekkul nu la neex nga koy defee. Yàlla moo lay wax. Mi ngi mel ni tey ab xaj di la dàqi, soo bëggee mucc naka ngay def? Da ngay làqatu ci borom xaj bi. Iblis Yàlla moo ko sàkk. Soo bëggee mucc ci Iblis da ngay wax wala da ngay def li la Yàlla di digal. Nekkul ne Yàlla daf la tere lépp, déedéet. Yàlla am na lum la tere, am na lum la digal. Bim la teree nga fajoo lu xaram, am na yeneen façon fajun yoo xamante dafa dagan. Noonu la mbir mi demee. Bi mu la teree yenn lekk yu xaram yi, am na yeneen lekk yu dagan. Bi mu la teree yenn façon solin yi, am na yenn solin yu dagan. Noonu la.
Ah,
Nii la mbir mi. Waaw.
C'est-à-dire que
Mansour, xam naa Mansour da nga may sonal rek nag. Mansour, wàccal, wàccal. Mansour, Mansour, wàccal, wàccal.
C'est bon, Wàccee ma rek.
Wàccal. Dàq naa la, dàq naa la, dàq naa la. Xaaral ma jël kan laay jël, laay. Xaaral ma jël laay, ma xool laay lan lay indi. Laay, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oui, ñu ngi ziar Abou Dial.
Ñu ngi delloo ziar. Abu Jamil la, Abu Jamil.
Ah, Abu Jamil.
Naam.
Sama làmmiñ moo tax quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Yàlla na Yàlla Aar la, sàmm la.
Naka mu nag? Allahuma allahuma amin, dafa ñu ko ñëpp si kàttanam ak darajam.
Amin, amin, amin. Jazakumullah xayran.
Waaw, la mooy jafe-jafe bi encore?
Ah, jafe-jafe bi bëri na ci diine bi. Xoolal tey rek, tey foo tourné ñi ñaa ngi yàq xaalis di taal ay pétale. Nit ñaa ngi tourné di yàq xaalis di taal ay pétale, te réew mi dañ ne dafa naqari. Xam nga lii nii bu ñu tënkoon suñu diine du am. Dañu waxante dëgg wala du dëgg? Alaay.
Mais lii saa yëfi gune la quoi.
Non, am na ay mag ñu koy def, am na ay pa.
Nga yoo xamante ne nekkuloo ci.
Non, am na ay kilifa yu koy def. Ah, ay yow tamit, ñun yii yàgg nañ koo xam ni boo demoon fee ne léegi
Te ni yow nekkul. Waaw. Non, ñu ay mag rek, waaye man damay jàpp ne ñooñu, c'est-à-dire ay màggum jëmm lañu, waaye seen xel yee màggul, loolu laa koy jàppee.
Xale yi fi ñuy jëlee Mais xale yi fi ñuy jëlee xaalis tamit, gis nga ko.
Kan xale yi seen ay waajur ñoo leen koy may.
Mag ñeen Mi ngoog, loolu tam du yoon. Nit ñi dañ leen war a conscientiser.
Ah, mais sa doom moom, non, sa doom moom bu man loo ko defal rek.
Non, non. Non, du noonu de.
Man tey Comme man tey sama doom laaj na ma ne ma dafa bëgg jënd pétale.
Waaw.
Waaw, man ma ne ko léegi yow pétale yàq la, pétale boo ko jëlee, boo ko taalee sànni ko mu kii. Léegi est-ce que doo jënd loo xamante ni boo ko lekkee dina nekk sa biir bi?
Dëgg la.
Jëndal ko ay, xam nga, maanaam ay pomme, banana, genre, xam nga, dina ko crème glace, loolu lépp pour bëggal ko la rek.
Dëgg la, c'est bien, loolu lu baax la.
Parce que dafa nekk ak ay nawleem.
Mais du question nawle, xam nga, xaaral ma expliquer laay. Wallahi al azim, sama doom a ngi nii tëdd, Mouhamed Lamine, laaj na ma pour pétale. Wallahi al azim, ma ne ko non, non, amul benn problème, parce que xale la, xamul, da nga koy xamal. Nii la mbir mi demee. Affaire yi, xale yi bëgg nañ lu baax. Des fois nag ñàkk a wax ak ñoom, jàpp ne xale boo ko teree rek, xale xam na.
Li nga koy yéene yow papa, xam ne li nga koy defal yàgg nga koo defal. Boo ñëwee jékki-jékki wax ko ne ko lenn baaxul, moom day xam. La preuve en est que des fois nga tere dara xale, boo ko teree dara bàyyi ci xel de, bis boo ko defee rek dina ne papa yaa ma tere woon lii, wala yaa waxoon lii baaxul, wala yaa waxoon nangam. Xale yi dañuy bàyyi xel. Benn jour dama toog sama place jàpp télé, comme booy yi ñooy jàpp télé bi noonu rek, télé bi noonu jékki-jékki rek changé. Xam nga nit ñi moom seeni programme ay wayu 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 benn tarixa di ñëw. Mu ñëw mu ne sama benn doom ñëw na, papa kon lii nga exemple ne ma papa kon tijaan nga. Ma ne ko abadan, télé bi xale yee ko jàppoon. Mu ne ah mu ngoog, xale yi dañuy bàyyi, dañu war a ñoom dañuy bàyyi seen xel.
Ah déet waay, lu am fi tijaan lu ma ne ko lu am loo ma ne ko lu am fi tijaan yee ba nga naan yàlla tere tijaan yee saa yi loolu texe la de.
Waxtaan nga bëgg nag, mais man moom vraiment jàpp ma ne yoon texe la. Yoon texe moom damaa jàpp ne mooy
Tijaan yee ak loolu ak texe la de.
Ndax Ahmad Tidiane bi mu fiy ñëw ak
Ah non, li naan ragal péete day xañ wërsëg.
Waaw.
Waaw, léegi la mooy problème ci loolu?
Non, la may comprendre ma sax li nga wax. Ragal féete fan?
Non, da nga ne yonent bi ak Cheikh Tidiane fekk bokkuñu jamono.
Waaw, bokkuñu jamono.
Non, dama dégg nga ne yonent bi ak Cheikh Tidiane bokkuñu jamono, wala waxoo loolu?
Waaw, bokkuñu jamono.
Waaw, léegi loolu loo ci bëgg a tabax, loolu loo ci bëgg a saxal?
Tarixa Tijaan Dama ne tarixa Tijaan yonent bi indiwu ko, Ahmad Tidiane moo ko indi, moo tax ñu koy dàkkanteel ci moom. Man sa kii bi leerul de, micro bi ñëwul de, xaw ma ndax xam yaa ngi wax nag.
Oh, instant bi sama réseau bi day bëggee quoi, du may dégg bu baax.
Ah ok, ma ne tarixa Tijaan li tax ñu koy dàkkanteel Ahmad Tidiane parce que moo ko fondé. Man du ma yàlla toppaloo ma Ahmad Tidiane, yàlla ki ma toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Fii rek laa ko teg. Dañuy daje bi yàlla ne ma lan moo tax nga topp Ahmad Tidiane, ndax maa ko yónni woon, du ma am lu ma koy wax. Waaye su ma waxee ndax la ma du ma laaj ne ma lu tax nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xam ne moom moo ñu wax nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax lii rek la. Bu ma demee bay topp Ahmad Tidiane, ma topp sama baay, ma wax sama papa ne ko créel tarixa boobu, papa créel tarixa, su ko defee ma topp ko.
Waaw, ba tey loolu bu fekkente ni bu fekkee mën na laa jariñ, loolu amul muskila. Waaye nag comme li nga bëgg a wax ne maanaam Cheikh Tidiane dafa
Sa kii bi day dagg de.
Yonent
Moo tax Aïda Diallo Aïda Diallo Aïda Diallo
njëkk dama lay wax ne la tarixa Cheikh Tidiane moomu tarixa bi tarixa yàlla la.
Man damaa xàmmee sa baat bi sax xam wala nga fi faral di ñëw.
Léegi ñaar même bu fekkee ni yonent bi.
Alaay damaa xàmmee sa baat bi da nga fi faral
Oh instant yi li ngay wax nii day bëgg quoi, du loo laaj léegi ni.
Mais da nga fiy faral di yéeg, damaa xàmmee sa baat.
Waaw, non, dama fiy xel di ñëw souvent souvent.
Ah ok, non, dama ne.
Waaw, dinaa fi yéeg naa fi yéeg naa fi.
Aïda Diallo.
Waaw.
Aïda Diallo li mu def.
Waaw.
D'une part.
Waaw.
Ànd naa si ak moom. Xam nga lu tax ànd naa si ak moom wala El Cheikh bu Tidiane yi li ñu def, ànd naa ci ak ñoom parce que nit ki balaa maa tënku ci loo xamante nit moo nekku ci, nit ki moo ko fondé, man ma dem créer sama mbiru bopp boo xamante ni maa koy fondé, lépp lu ma ci góobe gar ko, moo gën ñu may mbugal wala ñu may teg sanction ci loo xam ne nit moo ko créer boppam. Loolu laay wax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, xam
Laay.
nga d'accord cee nga ñàkk cee d'accord, loolu man. Peut-être man bu fekkente dina ma amal njëriñ, man dama naan njëriñ li bëriwul.
Laay, li nga wax yëpp C'est que li nga wax yëpp.
Waaw, même yow tamit sa wax ji normal de, xool xaama gir gën a dugaat ba ma gën a dugaat xool ba xam.
Ah ok. Ok.
Kon mbokk yi, maa ngi yëkkati jotaay bi, maa ngi yëkkati jotaay bi, dama xaw a sonn waaye te mbokk yi tàppatewuñu, yégaluñu live bi. Mbaalu tarixa jaru créé, déggal mbokk bi nee na tarixa kay jaru créé. Wax nga dëgg de, tarixa kay jaru créé. Waaw, loo xamante ni geen dañ la koo tere, jarta créé de, jarta créé de. Tarixa yi moom comme parti politique yi rek, ku mer créé sa tarixa bopp, ku mer rek créé sa tarixa bopp. Sëriñu Bawol bi ba mu nekkee ci xaadiriya, jékki-jékki gisu ci boppam, mu dem ci tarixa tijaan, jékki-jékki jóge ci tarixa tijaan créé tarixa boppam. Wallaay mooy Macky Sall rek. Macky Sall ba mu nekkee ci Ablaye Wade, jékki-jékki rek gayen ah gedd dem tare créé mbiru boppam. Idrissa Seck tam noonu la, jékki-jékki rek dem créé mbiru boppam. Noonu la, loolu la de. Après ku nekk nag indi sa slogan wu bopp, ku nekk indi sa slogan wu bopp. Kii ne man maay émergence, kii ne jub jubal jubanti, kii ne il faut travailler, toujours travailler, beaucoup travailler. Ñee tamit ñëw, kii ne man kaaba gi mi ngi fii, kii ne nag benn peru salaatul fatiha ba moom moo gën ñaata yoon kaamil alxuraan, kii ne man maa puus géej gi. Gis nga ko comme slogan wu kii rek. Jazakumullah xeyran. Kon mbokk yi, xam naa ba suba ak jàmm incha allahu taala. Jazakumullah xeyran. Maa ngi jaajëfal ñëpp nag, ñëpp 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 ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax suba ak jàmm incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.